Moom Isa lu nekk xam na ko. Moo tax bu ñëwee fii kenn dootu ko jaaxal. Waaw. Benn mag nee nañ ma jaaxal nañ ko ci ñëwam bu njëkk, moo tax ñëwam bu mujj kenn du ko jaaxal. Waaw. La waroon jaaxle yépp mu ni jaaxle na ko ci ñëw bu njëkk ba. Ba Yàlla mujj ko rawale. Waaw. Ba Yàlla mujj ko rawale yóbbu ko asamaan. Su ko defee mu ni moo tax su wàccaatee nag kenn dootu ko jaaxal. Waaw. Parce que dootul am temps bu mu mayeeti ña ko doon jaaxal ñuy continuer di jouer ci ay sentiments. Waaw. Moo tax lu mu bëgg organiser dana ko organiser moom Isa ibnu Maryam su wàccee. Waaw. Su xasee ba wàcc lu mu bëgg organiser dana ko organiser. Waaw. Nu ni ko amoo woon soxna, mu ñaan soxna, nu may ko soxna, mu denc soxna. Waaw. Waaye nag dafay wàcc. Waaw, dafay wàcc. Ndax léeg-léeg rek nga gis ko yaramam tàng mu jékki saa rek ni mbaa du may Isa, ma ne ah doo Isa de, parce que day waaw. Léeg rek nga dégg ko yaramam tàng. Waaw, mu ni mbaa du may Isa, ndax li may gént, ma ne Isa di ma ko gisee talul gént. Waaw, ndax rëddal nañ ko lépp te day wàcc nag. Waaw, dafay wàcc nii ñu janoog moom ca Damas. Waaw, su ko defee ñëpp xam ni ñëw na. Waaw, ñëpp xam ni ñëw na. Waaw, mu ñëw àggale mission, loolu rek ko fi indi. Waaw, àggale mission am dong moo ko fi indi. Su mission am jeexee jeex na. Su mission am jeexee jeex na. Bu demee apocalypse bi commencé. Waaw, apocalypse bi commencé. Waaw, lu rafetoon ñaaw, lu nu tabaxoon def ci milliard mu nekk ruine. Waaw, fekke ko, fekke ko, fekke ko musiba la. Fekke apocalypse musiba la. Waaw, tax démb Cheikh Mansour ñaan ni bu ñu ko fekkee, ma ne ah jarul fekke de. Waaw, jarul fekke de, waaye la may tooñe sama waaja rek ndeysaan te doon leen ko wax ba may ñaan loo ni ma dama bëgg bokk ci ñi nga xam ni dañuy dund ba 2075. Ma ni ko incha Allah. Mu ni bokk ci ñi nga xam ni dañuy ànd ak Isa ibnu Mariam li des même ci 2 at yi. Ma ni ko waaw. Mu ni bokk ci ñi nga xam ni dañuy jullee même Isa ibnu Mariam suul ko. Ma ni ko yow de xam naa ni bëgg gudd fan, waaye su ma doon yow du ma ko fi xaar, parce que boo ko jullee ba noppi suul ko moom, kan moo lay jullee yow? Waaw, wóorul di, wóorul di. Waaw, ku say kilifa yëpp dem wóorul. Waaw, mag ñi nee ñu ku say kilifa yëpp dem nga tumuraanke. Waaw, loolu wóorul di. Waaye am na ñoo xam ni xam naa gudd fan moom daf leen neex rek, ndax nag gudd fan moom ba 2075 pour man doy na. Waaw, demaat ba 2077 pour man xanaa nag wax dëgg Yàlla doy na. Waaw, waaye bëgg fi xaar nag ba jullee Isa ba denc ko, xanaa ba jël ay bagage am sax delloo ko kër ga nii yi la fi kii woon soo ngay dem, loolu ëpp na. Waaw, ëpp na ndax wóorul. Waaw, apocalypse bu Isa ibnu Mariam dee teggi tànkam muy commencé. Waaw, te mooy la ñuy naan génn na àdduna, ñii ni jóge na fi, jàngal naa leen histoire. Waaw, waaye buñ koy denc apocalypse bi di commencé. Waaw, géej yi dootuñu am barrière. Waaw, dex yi dootuñu am barrière, garab yi neexoon wex. Waaw, tremblement de terre bu kenn mësul gis. Waaw, nu tuddee ko apocalypse. Waaw, boobu jullit xàqan, jullit xàqan du fi bëgg nekk, ndax yi fi nekk ay tax. Waaw, jullit xàqan du fi bëgg nekk, ndax yi fiy nekk mooy tax. Waaw, su boobaa yey génn nag ñoom génn. Waaw, yey génn ci axiru zaman bari nañ lool. Axiru zaman yi nu denc ñu war a génn bari nañ de. Waaw, ñu nekk ci biir suuf. Waaw, war a génn changé nekk dragon comme jaan bi ma leen doon wax mu nekk ca jabal xaaf, fas yéene changé nekk dragon bëtt suuf si génn. Waaw, moom itam nit ñi teg ci bët gis ko. Waaw, yi war a génn ci aaxiru zaman kenn xamul na mu toll. Waaye boo nekkee ci réew mu mel nii moom da ngay defe ni dara du fi génn fii. Waaw, parce que fii moom réew la boo xam ne dañu am ñaan, suñu xel dafa dal ba ëpp na. Waaw, koo ci waxal mu ni la sama yoon nekkul ci apocalypse, sama yoon nekkul ci axiru zaman, sama yoon nekkul ci imam Mahdi, sama yoon nekkul ci Isa ibnu Maryam, sama yoon nekkul ci kenn, sama bopp rek. Waaw, te kat ñooñu bu ñu xasee ba commencé dootoo tal sa bopp di. Loolu mooy problème. Réew mi moom seen xel ni mu dalee ëpp na. Loolu yëpp seen yoon nekku ci, si wàllu axiru zaman la. Ndax li la koy jàngal, xoole ñi ngi ci axiru zaman te caaxaan bi dafay gën a yokk. Waaw, xam nga loolu moo la koy jàngal. Dañu wax ni bu ñu demee ci axiru zaman dañu war a fexe ba ku tuubul woon nga tuub dellu si Yàlla. Waaye da ngay gis ni malheureusement dañuy nekk ci axiru zaman ñu gën a mayeti doole wàllu caaxaan.
Kon kay daf lay wan ni ñi koy def seen xel dal na. Kon daf lay wan ni ñi koy def seen xel dal na. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom njàngaleem yëpp, te xoola bi mu fi jógee ba léegi, waaye mbooloom baat yu mu mës a jàngale, baat yu mu mës a tudd, dégg nañ ci axiru zaman, dégg nañ ci axiru zaman.